Salaamaaleykum, togg Yaay Issa mooy ñëw di leen nuyu, di leen ziar bu baax. Ñëwoon nag tey ji indil leen benn recette bu ndaw rek. Ñu daal di def tey suñu poulet rôti. Waaw, tey moom poulet rôti lañuy def, macha Allah. Recette baa ngi nii. Dinaa def sama frite kii libéré genn waa libaru frite la, pomme de terre bu ñu tranche. Dina am kii sauce, damay defar benn sauce olive, def sauce citron bu neex boole kook moom. Waaw, dinaa def pour décoration poivron yi ak tomate fraîche ak concombre dina ci am. Gis nga sama nokkos royal la ngi noonu. Dina am moutarde, dina am kaani chili bu xonq bi. Gis nga kii épices yi ma fi amoon la, am na épice citron, am na cumin ak épice bu poulet bi moo ciy dem. Dinaa def vinaigre, def tuuti diwlin, poivre, sel, poivre, yi daal ñoo ciy dem. Ñu daal di commencer recette bi ci bisimilahi rahmaani rahim. Léegi gis nga def naa tout benn jinjeer, waaw, benn tranche yu jinjeer, def juróomi doomu laaj, def soble, daal di def nokkos royal, poivre ak épice poulet. Moom laay jël dëbb ko ci gënn gi ba mu mokk, ñu daal di piquer ganaar gi. Waaw, léegi gis nga commencé naa piquer sax jinjeer, laaj, tuuti soble, poivre, def ci tuuti épice kii ñu ngi koy waxatee poulet, moom laay jël di piquer nii. Waaw, ganaar bi yépp. Jinjeer moom dafa neex ci ganaar, laaj, soble, laa koy def ba yépp jeex tàkk. Waaw, léegi gis nga piqué naa yépp. Waaw, piqué naa ganaar bi yépp ak jinjeer, soble, laaj, poobar ak épice poulet. Waaw, moom laa ci def noonu. Léegi nag li may def mooy daal di def mariné bi. Waaw, def sama nokkos royal, def épice kii, épice citron, épice poulet ak cumin, moom laa yore nii. Ma daal di ci def kii kaani chili la, waaw, bu poudre bi, waaw, bu ciy neex. Daal di ci def benn kuddu bu mag moutarde ak genn wàll, daal di def sama poivre, daal di def tuuti sel, def vinaigre. Léegi bu ma ko mariner nii ba ci kanam, fekk sama kii bi dafa jeex, sauce soja mu mën ko ut, daal di ci def sauce soja bi. Waaw, léegi nag mooy mariner nii yëpp ganaar gi. Daal di ko tëj, dugal ko ci frigo bi ba ngoon mu mën a saf bu baax balaa ma koy muusal. Waaw, mu yokk ci tuuti nokkos. Def tuuti poivre. Léegi nag damay daal di def tuuti dawlin ci kawam, daal di ko dugal ci frigo bi ci kanam. Dugal ci frigo bi, jël film bi rek. Muur ko nii. Léegi gis nga muur naa ko nii, tëj ko, daal di dugal ci frigo bi.
Léegi une heure wala 2 heures de temps, bàyyi ko mu saf bu baax, ñu daal di commencé nag togg poulet rôti. Gis nga mariné bi, wàcc naa ko presque ay 3 heures de temps, daa denc ko ci frigo bi. Léegi li ci des mooy teg naa sama poêle. Waaw, li ci des mooy damay daal di jël poulet bi, waaw, daal di ko dugal ndànk ci biir. Waaw, dugal yépp ci biir, daal di ko muusal. Waaw, gis nga, léegi tuuti dawlin laa def ci taat bi rek, boo amee beurre nga def ci. Waaw, daal di yëkkati ganaar gi. Mangoog. Ci def yépp, wàññi gaz bi nag, muusal ko ba mu ñor xomm, ma soog ko dindi. Waaw, léegi soosu marinade bi ma koy ciy sotti. Léegi nag ma togg sauce bi, benn kuddu so nokkos royal, vinaigre, tuuti dëwlin, moutarde ak citron. Waaw, citron bu ndaw rek, citron bu tuuti, ndax soxlawul muy saf ba mu ëpp. Dina am benn kuddu, genn wàll kuddu bu ndaw sauce soja moo nekk noonu. Kii thym bi damay ñëw daal di ko def ci kii bi, ganaar bi may muusal moo nekk nii, mu ngi ñor bu baax. Waaw, ma si sànni tuuti thym, daal di ko tëjaat ba si kanam. Waaw, léegi daal di defar kii bi, sauce citron bi. Waaw, daal di ci def tuuti rek, genn wàll kudd bu ndaw la sauce soja, mu bañ ko ñuulal ba mu ëpp. Daal di ci def, gis nga, citron bu ndaw bi genn wàll, daal di ci def vinaigre, tuuti vinaigre rek, vinaigre yaay seet da nga bëgg sauce bu saf vinaigre. Daal di ci def, gis nga, benn kuddu bu mag mu fees ba mu ëpp ak kii moutarde, daal di ci def tuuti poivre, def poivre bi. Mélange yépp. Amoon na daggatoon naa ci kaani sofia, ñoo nekk noonu. Daal di ci sànni tuuti diwlin. Léegi gis nga ganaar gi presque ñor na xom, ñor na, ñor na ba pare, tuuti ndox ci des. Léegi ci ndox mi lay jël def ko ci, sànni tuuti ci soosu oignon bi, sauce oignon citron bi. Waaw, léegi nag damay jël ci soosu Ganaar bi tuuti rek sànni ko si. Daal di ko tëjaat ci gannaaw. Waaw, léegi nag def si tuuti xorom. Waaw, te def ma ci woon xorom, dama doon xaar ndoxu marinade bi day sax. Ñu wàññi gaz bi, bàyyi ko muy kii ndànk-ndànk, ndax bu baax. Waaw, léegi gis nga kii naa, muusal naa yépp ba pare, mu ngoog. Léegi li may def mooy commencé ko saaf nag ba mu doore. Waaw, léegi maa ngi saaf, koy bàyyi ba mu doore ma soog a seppi. Saaf bi amul dara, dangay seppi rek ci muusal bi, teg ko ba mu siit, teg ba mu siit, nga daal di def sa pool, def sa dëwlin, commencé saaf. Waaw, léegi gis nga saaf naa yi ba pare. Waaw, léegi tegaat na yeggali, xaar tuuti mu doore ma seppi. Léegi ma seppi bi. Dindi loos yi. Ak laaf yi. Waaw, dënn bi gën a doore tuuti ci gannaaw. Waaw, tuuti mu gën a doore ma soog a seppi. Waaw, léegi gis nga kii naa ba pare, saaf naa ganaar gi yépp ba pare. Waaw, tey crudité bii rek laa defar. Waaw, dagg sama yépp yu ay rondelles yu ndaw. Waaw, defar sama tuuti soble cru ci digg bi. Comme salade moom amul salade bu rafet sax amul suñu fii, moo tax ma def tey crudité kese. Waaw, léegi daal di defar naa sama sauce, maa ngi saaf sama frite. Waaw, léegi nag séddale rek a ci des, xaar tuuti frite bi ñor, ma daal di séddale. Seen plat pare na, macha Allah, ma ngoog. Gis ngeen seen crudité, def ci sauce vinaigrette bi, wanoon naa leen ko. Waaw, ma ngoog, moom laa sotti nii ci kaw. Waaw, def sama frite. Waaw, seen poulet ngoog, macha Allah, poulet baa ngi saf na, neex na, doore na, macha Allah. Defal leen fi tuuti sauce oignon ci côté bi, ma ngoog. Poulet rôti avec crudité moom laa leen defal tey, ma ngoog. Nii